Li xaadatil ujuuru wal masaaliw bitay wal jasbi wa inni saaliw asaaliha la si yukammilul amal. Moom la Bamba ñaanoon ci Seydina Sëriñ Saaliw, mu ne woon joxu leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la borom Tuuba defoon ca mag ñaap. Xel koom ji woote na, wuy ji leen Baay Saal, borom jàpp ndal xabaan, borom lagan, borom ngeejaan, borom tey baak umul xuraa, borom daarul tanzil. Boo guddee, boo guddee nu fande barke borom.
Ah, di leen seereel tam ci kanam mbooloo mépp tam ay cant yoo xam dafa bàyyikoo ci soxna si, muy cant yoo xam ne nag aw làmmeñ sax mën na koo tudd, waaye xol moom ak xel du ko dab, ndax jëf moom su fekkee da nga koo def te sëriñ bi tax la la sëñ bi faye bu ci kenn waxutoon dara tam mooy gën lépp. Waaye nag ki nga ko jaarale ci moom tam, li Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bala ngeen a sant, bala ngeen maa sant man mi leen bind, na ngeen sant nit ki nga xam ne moom laa jaarale ci moom tiraanga ju ñëw ci yéen. Kon nag loolu moo tax soxna si di yëkkati kàddu cant. Nee na day kóllëre gi mu séq ak yéen te jëmmi Sëñ Tuubaa rek te ak Soxna Jaara réccu ci dara, ndax li ngeen ci war a def lépp yéen a ngi koy def ba def ci loo xam ne loola seen yéene képp la, te loolu xam na ko bu baax a baax. Yaakaar naa kere bi ñuy def appel bi maa ngi doon wax di joxe exemple ci soxna Maam Jaara moom mi nga xam doomi Sëñ Muntaxaa la. Ma ne kuñ ne day doomi xalif général des mourides la, su ko neexoon du jox kenn addiya, du laaj kenn ndigal tam, ndax loola Sëñ Tuubaa ko ko defal, am na ñu mu koy jagleel duñ bari, waaye teewul mu xam ne soxna si nawleem la ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, te soxna si digganteem ak Sëñ Muntaxaa dafa rafet démb tey soog a ñëw. Sëñ Muntaxaa seere bu ne seere na ko ko, ay njabootam yëpp xam nañ loolu. Xam naa soxna Maam Jaara nag kon daa bokk ci ñi xam loolu, waaye yéen ñi mu àndal liggéey bi tam yàqu leen ci dara, rafetal ngeen lépp. Lii ngeen yëkkati nag def ko ci liggéey Xelkom bii, borom liggéey ba de moom Sëñ Saaliw moo waxoon ne Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci njëriñi addiya day barkeel lu bari, di bari lu néew, di def fu dara néewut. Loolu Sëñ Saaliw nee na Sëñ Tuubaa ko wax, moom da koo jottali rek. Kon nag addiya ji yàlla ngeen ci dajeeg loolu ci barkeb Sëñ Tuubaa. Wax naa fii léegi ne man maa déggee ci koo xam ne Sëñ Saaliw ko wax mu wax ñu, Sëñ Saaliw ko wax mu wax ñu, mu ne Xelkom day ku ma dimbali ci liggéey ba ba mu sotti, def naa ne sama dongo yi ci tool yi te lu ñu am da nga ko am. Loolu Sëñ Saaliw ko wax, kam ko wax moo nu ko wax, ndax booba dañoo demoon Xelkom bay wëlbatiku mu ne Sëñ Saaliw yóbbanti na ma ci yéen ñaari mbir. Am na loo xam ne da koo wax ci kàddoom, am na loo xam ne ay bernde la, bernde yaa ngi fi di leen xaar, su ngeen ñëwee nag li Sëñ Saaliw ma wax leen ko. Ba ñëwee mu ne Xelkom de ku ma ci jàppale na xam ne lu dongay ca tool yi am da nga ko am. Dongay ca tool yi nag moom dane woon jox leen ma ndaw ñu may def ci ñoom li Sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi. Kon mooy la mag ñi amoon rek. Mag ñi nag la ñu amoon dara mayu leen ko lu may liggéeyal Sëñ Tuubaa ak jox ko seen addiya. Sëñ Tuubaa moom ñemewul bor, daa am pay, bët bu seen ma wax ko. Képp ku ma liggéeyal wala mu ziyaar ma, yow Yàlla jéggal ko bàkkaar mi njëkk ak yu mujj, fajal aajoom, su ëllëgee itam buy tàbbi àjjana na tàbbi ci àjjana ji gën a neex ci àjjana yi. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko ñaan wax ko ci mbindam boppam. Kon nag su ngeen amee kóllëre ak soxna si, xam liggéey gi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa, ngeen dajale seen alal indi ko jox ko ko ngir jëmmi Sëñ Saaliw, mi ngi leen di seedeel ne liggéey bii de fa ngeen ko séentu mu dem fa dana fa dem. Te man loolu mat naa ci seede bu baax a baax, ndax li tax ma man ci seede mooy daaw bi ngeen di jébbale suñ borom dogal na maa ngi woon fii. Bi ngeen jébbalee ba pare la ñu jébbale woon soxna sama loxo bii la ko teg man mii, li may tuut tuut laajuma ko tam bañ dem Xelkom. Ñu toog ba yor yor ba mu woo góor gi indi nag yi ñëw, mu ne ma ana la ma la joxoon démb muy la ñoom soxna Kéwé joxe woon. Ma ne ko mi ngi nii. Mu ne ma fayee ko nag yi, ndax damaa bëgg ñii seenub liggéey nekk ci digg digg liggéey bi, nga xam ne man maa ko jël, maa ko compté ba mu toll nam toll, ma teg ko ci loxo Baay Fay moomee. Loolu moom dama koy seede, nga xam ne kon loolu moom lu ma xam la. Leneen lu mu mën a doon tam doon teb soble la ku ko joxe noonu rek àgg na ci loxoy Sëñ Tuubaa. Soxna si moom man moom mën na maa waat ne lu waay teg ci loxoom ci loxo Sëñ Tuubaa nga ko teg. Waaw, lu waay teg ci loxoom ci loxo Sëñ Tuubaa nga ko teg, ndax ki ngay jël dara di ko teg ci loxoom, Sëñ Tuubaa sax da koo sartal, sëñ bi da koo sartal ci boppam.
Sëñ bi dane addiya maa ko moom, lew na ma domm, daan ni Mouhamadul Moustapha may naa leen ko, mu lew leen domm, waaye bu leen ci mooy Yàlla, bu leen ci commerce, waaye na ngeen ko def ci infaq fi sabilillah, te mooy luy dundal yoonu Yàlla. Te moom mboolem lim occupé ci yoon wi lépp luy dundal yoonu Yàlla képp la. Ay daaray alquran, dundal ay nit, di leen yar, di leen jàngal, di dem ci liggéey Sëñ Tuubaa yi. Soxna si dara amu ko, amul kër goo xam ne sax mën na koo joxoñ ne lii sama kër la goo xam ne mas na maa jënd ñaari saakoy ciment ci liñ may jox ci liggéey Sëñ Tuubaa def ko ca. Loolu moom mën naa koo seede man mii. Loolu nag boo doon wër ñu mën ngaa gis ku rëy tur, rëy mbooloo di woote te loolu mënu ko. Mën naa am lañ ko jox ci addiya, mas na jaa jënd oto wala mu def ci leneen wala mu def ci leneen, waaye moom lépp luñ ko jox laa la wax mi ngi ko infaq fi sabilillah. Kon nag loolu mooy lu raw. Sëñ Tuubaa dane woon li raw de mooy li ñëw ci man, lu ñëw ci man raw na. Dugal naa ko ci gaal goo xam ne gaal gi benn caabi la am te ki ma fi nekkal laa koy jox, kenn mënu koo yootaan, du maxe du nëpp, ñoŋ na ba addina ak àllaaxira. Kon nag seen jëf ji yàlla na bokk ci jëf yooyee, yàlla na bokk ci jëf yi Sëñ Tuubaa di tiitaroo ca murid ya ëllëg yawmal xiyaam ci barke Sëñ Tuubaa. Borom tool bi nag moom dafa man boppam. Sëñ Saaliw dane sàllaaw day, sàllaaw day, man waxtu wi may dund ñi dundandoo ak man rus naa ëllëg kenn faatu ci dem sawara. Ku mës a dundandoo ak man ci kaw suuf la wax, nga xam ne ci maanaam 92 at la dund, boo ko adatee mooy Muhammad. Nee na 90 at ak 92 yooyu ñi ko dundandoo ak man rus naa ñu dem sawara. Kon ramm na ab xarnu. Te loolu itam sëñ Moussa Ka waxoon na ko bu yàgg, mbooleem lu di saalihiin ci sowu jant ak feneen, yàlla na saalihu di seen jant bu tiim waa xarnu bi. Loolu ba ko sëñ Moussa Ka di wax booba sëñ Saalihu tout tànk la bu ndaw a ndaw di soog a gane jamono. Moom musta am dara, musta moom dara. Ba bañ nañ ko ba kere maa ngi dégg ci sëñ Mahamadan mu sëñ Abdou Lahad mu ne li ñuy wax miraas, li ñuy wax miraas bañ ko defee ku baax gi, doomam yu góor yi ku ne 2000 ngurdu nga am, doomam yu jigéen yi ku ne 1000 ngurdu. Li ci des dafa batale woon nañu ko def ci jumaa ji. Sëñ Mahamadan moo wax loolu. Nee na sëñ Abdou Lahad ak sëñ Saliou ak sëñ Souhaïbou seen ñetti cër yooyu seen nijaay lañ ko dénkoon ji wax sëñ Amsatu Jaxate. Sëñ Abdou Lahad moo ñëw ne sëñ Amsatu ana sama wàll ak wàll samay rakk, mu ne ko mi ngi nii, mu ne ko dama ko yótti Cheikh Mamadou Moustapha, man rus na maa yilif dara ci àddina te sama mag ju baax ji nekk fi. Nga xam ne loolu ci la sëñ Saliou tàbbi, ci la sëñ Souhaïbou tàbbi ba nii ñuy waxee sëñ Saliou mësta yilif dara. Mbay mii muy bay musu cee lekk, musu cee def dara. Dane woon moom da koy def rek ngir faj aajo jaam ñi. Am na sax ku ne ko Mbàkke tool yi tono wut, tono wut mooy lañ ji amuñ lu ni toll. Mu ne ko tono wu day taxut ma ji, man damay dundal lislaam ba pare itam bëgg murid yi ñaqal sëñ Tuubaa, ndax sëñ bi moo ma xamal ne tool ba ku fa sa tànk tàbbi sa yaram aram na sa war. Kon nag loolu waxuma tàbbi rek la wax, sëñ bi tàbbi rek la wax. Léegi nag nga tàbbi ba pare tàbbal sa jëf, nga tàbbi ba pare nag tàbbal sa jëf joo xam ne dana mën a tax li ñu fa yóbbu sax at mu ne lu ci des soxna si day wax ne du ma dem ci daara dara di fa jóge di ñëwaat di ñëwaat ci man. Su fa dara desee ci ceeb bi ak yu sew sewaan yi ñuy yóbbu, soxna si danaan nañ ma ko joxal waa daara ji, ndax daara kenn du fa dem yóbbu lu nu war a jëfandikoo di ko indiwaat. Loolu nag martaba yi ci àgg bëriwut. Kon nag loolu dañ leen koy seedeel rek, ndax nit kat sooy liggéey jaarale liggéey bi ci moom war na koo seede ba ñëpp dégg ko, xam ne jaarale nga ko ci moom, waaye moom itam def na fa ko dem ko fa def. Kon nag ñu ngi leen di sant ña dem bitim réew, kon dollee ko am na. Ña doon wut tam lu ñu amul te am ko dollee ko am na, ndax su dollee ko amutoon kon fa ngeen newoon daaw da ngeen koy yées ren, waaye bu ngeen ko rombee mooy dolleeku am na. Te boo xoolee mbooloo ma ko indi woon tam li tax Yàlla la mooy mbooloo moom moo ëpp mi ñëw tey te jëf ji ëpp. Loolu bokk na ci samay analyse, mooy mbooloo mi gën a néew ba pare jëf ji gën a bare. Kon nag yàlla na leen Yàlla fay. Waaw, moom kay lu xew rek, lu xew rek man mii kere ba ni ba wax loolu lay wax, kere bi ñuy siyaare si Baye Massamba soxna dama faa fekk soxna si wooma, man mii lañ teg enveloppe ci sama loxo ma jox ko soxna si. Kon jëf yëpp ñu ngi ci daal. Soxna sant na leen baax, gërëm na leen, xolam sedd na, mi ngi ñaan daal lépp lu sëñ Touba di séddale ak soxna Jaara Yàlla bu leen ci kenn ëppale ci barke borom Touba.
Ku ñu gis fii nan ko defee woon daaw rek lan koy tollanti ren. Ku gis jotaay bii xam ni li ko waral kenn rek la, muy sëñ Bamba Seexul Xadim, ndax moo ne woon sëñ Modou Moussa du ngeen fexe ba indi ma Touba lu ngeen sumbati naa ko daan. Loolu nag mooy liggéey bi. Ñu ànd ak kan soxna Kiwe Fall Maam Jaara di jàmbaar ca Ouest Foire, yor fa daayira soxna Jaaratullaahi Maam Mariama, ànd kook soxna Jaara Mbàkke moom sëñ Muntaxa. Nga xam ni moom ñun ñi nekk ak moom di ànd ak moom liggéey bi xam nañ ni du nelaw, liggéey lu jot mu jug, du tàyyi mukk.
Fall Ndiaga Yaram, yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay. Des fois dañuy dem ba ñeewantal ko, waaye nag la sëriñ bi waxoon sëñ Mourou Moussa rek ca la ne. Ku ne xam na ni daara ji mbooloo mi ñëwoon daaw ak mi ñëw ren wuute na, waaye jëf ji daa yokku nag, ndax ñi ñëwoon daaw suñ borom ma faj seen aajo ñu tukki, ñii ña nga bitim réew, ñii ña nga feneen, waaye jëf ji nag daa yokku. Kon nag loolu mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Te kii ñu àndal muy soxna Kiwe Fall Maam Jaara, sëriñ bi rek ko ñor, jëfal sëriñ bi rek ko ñor. Kon nag Fall, yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér. Nga koy jëfal koo xam nag muy soxna Maam Issa Mbàkke, ku sëñ Muntaxa Mbàkke jox cër lool, yóbbu ko bayt laal aram, jël liggéey bu mag teg ci loxoom, moom it muy jàmbaar. Boo ko séenee muy dem liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal Seexul Xadim, liggéeyal Maam Jaara rek lay def. Waa daayira bi nag ñu ngi lay nuyu, soxna Maam Issa. Soxna Kiwe nee na addee ji ñu indi xeeb nan ko lool, nga ñaan ñu takk ay million million di ko jébbali di ko indi, ndax loolu rek leen ñor mook daayira bi ñu àndal. Daaw indi woon nan 350 000, ren indi nan 375 000. Waa daayira bi dajale nan 350 000, soxna Jaara Mbàkke moom sëñ Muntaxa teg ci 5000. Kon liggéey bi 5000 teguwaat na ci. Loolu nag ab pëstéef la, liñ ne liggéeyu sëñ bi du dellu ginnaaw, kanam rek la jëm. Faal, yàlla la Yàlla yàggal taxawaay bi ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Pëstéefu nga, bëgg nga soxna Maam Issa, boobu ba léegi nelawoo yandooroo ci diir bu gàtt bi. Kon nag jërëjëfati sëñ Abdou Lahad. Kon nag liggéey baa ngi noonu, mi ngi nii ci soxna mi Jaw.
Bokk wuy si woote bi nga xam ne woote Sëriñ Saaliw la, muy waaj gi ñuy waaj ci dem ca tool yi Daaru Tanzil ca Xelkom. Te liggéey boobu at mu jot soxna si sëriñ bi cëral ko ci cër boo xam ne cër bi mooy bopp bi, waaye fédération Ahlu Café ak soppe yi ñëpp ko bokk. Kon ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, ndax jamono ji xat na lool, waaye nag ku woote lu baax ñu wuyu la. Yow mi woote wàcc nga, waaye ñi la wuyu itam wàcc nañ. Kon nag yàlla nañ fi yàgg a daje ci lu mel nii, sëriñ bi dañu dolli pajuk aajo ak mbir mu jub ci barkeb sëñ Tuubaa. Mu mel ni nag liggéey bi tam lépp lu ci waay def rek, wax gi ñu koy wax du firnde dara lu may sant rek, ndax ak cant daa munta ñàkk. Ndax Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bu ko ab jaamam santee da koy dolli, waaye bu jaaralee dara ci loxob ab jaamam mu egsil ko ci yow, kooka tam da nga koy sant. Ku santul nit daal doo sant Yàlla. Kon loolu moo waral kàddu yi, waaye lépp lu fi ay indi rek sëñ Saliou gis na ko, ndax moom borom baatin la ci zahir ak baatin. Am na gisu xol, xam na lépp. La mu waxoon ne du ma dem mukk bàyyi leen, loolu ba léegi moo fi nekk. Waaye du tee nag jëf ji nga xam ne dañ koy jaarale ci soxna si ci liggéey bii, ndax lim doon jëwriñ ji moom itam day bëgg ku jaarale dara ci moom mu sant la gërëm la. Kon ñu ngi sant ñëpp, xeebuñ ci dara nag, lu ci waay def rek ñu ngi la koy ñaanal suñu borom ful ko ci barke borom Touba. Ah, soxna Baali mii nag day doomi soxna si, di léppam, waajuram la, soppeem la, wéttalam la tam ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Muy gone tam, ndax wax dëgg Yàlla bari wuti at, waaye toujours damay wax ne yoon wi moom woowut boroomi at, borom pësteef rek lay woo. Te moom mii Yàlla suñu borom moo dogal mu bokk ci soppee Sëñ Saaliw yi. Sëñ Saaliw moom ñëpp ko sopp, waaye nag moom kenn la ci soppee Sëñ Saaliw yi. Moo xam ne liggéey bii soxna si di liggéey ñëpp ci war a yeb seen loxo, ndax domp sax damay dégg sëñ Moustapha Mbar di wax ne ci sot la bokk. At mu jot nag moom mii am na yeneen daayira yu bokk yoo xam ne soppee sëñ Saaliw lañ, di fondation sëñ Saaliw, di mbooloo mu baree bare muy liggéey sëñ Saaliw. Mbooloo moomee tam da cay jëf jëf ju wér, am ci tam cër bu rëy. Waaye nag liggéey bi itam moo xam ne liggéey waajuram la, mu ne nag faaw moom itam mu ciy feeñal yéeneem di jaarale addiyam ci soxna si di ko indi, ànd ak waajuram wu jigéen wee toog, moom itam ñu koy sant baax di ko gërëm. Ndax doom moom lu mu man rek war naa sant yaayam, ndax su nit baaxee dañ naan liggéeyam ndeyam la, bu te leen amee tam loolu rek la ñuy wax. Kon nag soxna Bali, lii nga def sax da nga koo def ngir Yàlla, bëggoon tam kenn wax ko, ndax noonu tam nga ko defee woon daaw. Waaye nag soxna si moo ne nañ ko jottali, ndax ak njàmbaar nag ku ko def war nañ laa kañ ba kuy jàmbaar mën a roy ci yow. Loolu rek moo tax ñu koy seede. Moo tax lii ngeen jàkkaar lool moo ko indi def ko barkeeloom, muy ñaari saakoy ceeb ak ñaari saakoy soble ak saakoob suukar ak bidongu diwlin bu 20 litre. Loolu nag wax dëgg Yàlla jëf ju mat jëf la, te loolu lépp itam ci mbooloo mi dem Xelkom rek la jëm ak dongo yi nga xam ne ñoom lañ fay fekk. Te ku dundal benn jullit rek mel nga ni dundal nga jullit ñépp. Te amul tam lu gën a rëy ci yoonu Yàlla joxe aw ñam. Yàlla sax yim gën a fonk joxe ñam la ci booxe la ci jiital, wala yamu jiital da ko caa teg. Alif lam mim zalikal kitaabu Laa rayba fii hudan lil muttaqiin allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaat wa mimma razaqnaakum yunfiquun. Kon yuminuuna bil xaybi moom moo jiitu jullit, mooy nga gëm Yàlla, gëm xaybu, gëm ne ajjana am na, sawara am na, nit ñi danañ dekki. Soo paree la ca topp mooy taxawal julli. Waaye ñaar yooyu buñ jàllee nag, sun boroom joxe aw ñam te Yàlla tax la ca teg. Kon nag loolu ku ko def, soo ko defoon sax ci ab jaay Yàlla wala ku dul ab julli sax, Yàlla fay la. Rawatina nag bi nga ko defee ci lu baax, muy liggéey bii nga xam ne sëñ Saliou Mbacke moo waxoon ne sama tool yi day ku fa dem wala nga jàppale ma ca, du ma ko xeeb, te la donga yi ca tool yi am da nga ko am, te donga yi ca tool yi ñëpp xam nañ lañ am. Kon nag ñun ci biir donga yooyu lañ bokk, ndax liggéey booba donga yi di liggéey, ñu dem ba ca bàddali ba soxna si moo ko yéwénal, te loolu bariwul ci ay nawleem ku am loolu. Kon nag ku am lu kenn amul, da nga koy sant Sëñ Tuubaa mi nga xam ne rek moo la ko jox. Soxna Bali nag loolu la xam ba tax mu ñëw tàbbal aw ñaqam ak addiyam ci liggéey bi muy lu am solo. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal ci barkeb soxna Jaara, di ko ñaanal ci barkeb soxna si, di ko ñaanal ci barkeb Sëriñ Saaliw. Lu man ren rek, yàlla na man déwén lu ko ëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko koy yéene bu baax a baax te di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Tey kontaan ci moom bu baax a baax, di bég ci moom bu baax a baax. Jëfam du tey rek, lépp lu ahlu café di taxawal rek, soxna Bali jëfam mëga ca. Moo xam ndogu yi la, lu ahlu café taxawal rek, loolu jeexal na wax ji, matal na ko sëkk, loola ma nga ca. Kon loolu ñu ngi ko ci sant baax, di ko gërëm. Waaw, di santam mbooloo mi fi teew yëpp. Am na tam ñoo xam ne wax dëgg Yàlla taxawaay yooyu lañ am. Bàjjan Ayda mi egsi léegi, gis ngeen ko noonu, ak addi yi nga xam ne jébbal na ko soxna si, boole ci saako ceeb. Moom itam ñu ngi koy sant baax, di ko gërëm, ak waa daayira ba mu jógee yëpp. Wax dëgg Yàlla sant nañ leen bu baax, te moom itam at mu jot lii dana ko def, at mu jot mu def ko. Kon ñu ngi koy sant baax moom itam, di ko gërëm. Am na yeneen addi yu fi indi, soxna nee na Faal indi na fi ndox mu bari, ma nga nele. Ñi ñëw ñëpp itam kenn defut loxoy neen. Waaw, ku mën a jënd glace sax jënd nga glace indi. Am na ñeneen ñoo xam tam ñu ngi ci biir, incha Allahu taala, bokk ci ñi nga xam ne bu ñu ñëwee war nañoo toog waxtaan ak ñi nga xam ne tam ren ñoom la soxna si jox bis bi, séddale leen ko. Waxoon naa keroog ci appel ba ne soxna si kat kenn du ko ndeyale doom ci addina yi ñu xam, ndax doxut ci loolu, kenn du ko ko bàjjanale. Waaye nag donga yi ñoo daje ne daara ji daal moom lañ ko féetale, muy daara yi Daaru Tanzil. Soxna si nag ne loolu ñu ko jox muy liggéey Sëñ Tuubaa dana ko séddoo ñëpp. Moo tax at mu jot mu am daayira boo xam da leen di tànn, féetale leen bis bi. Ren waa Brescia lañ tànn, ñoom itam seen jëwriñ mi ngi nii toog suñ ginnaaw, waaye dañ cee egseegut. Waaye buñ ci egsiwaatee, soxna Bali dañ ko bëgg yeewi rek. Moo tax loolu lépp incha Allah danañ ko leeral ak taxawaay yi nga xam ne moom lañ ci taxaw, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal leen tawfeex ci barkeb Sëñ Tuubaa.